أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان، وعلى آله وأصحابه الذين أنصروه في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح على فتوح العارفين بحكمتك، وانصر على رحمتك، وذكرني بما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب بصري، واشرح به صدري، واستعمل به بدني، وأطلق به لساني، وقوي به عزمي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وزد برائي. إليه يصعد كلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إخوة المشاهدون والمشاهدات والمتابعون والمتابعات والمستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen bal àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Ñu ñaan ko moom buur bi mu dimbale ñu ba Tabaski gi ñu jàll, mu dimbale ñu ñu fekke ko at yu baree baree bare ci kanam. At mu ci nekk dañu fekk ak yokkute ak wér, dañu fekk ak jàmm, dañu fekk ak tal. Ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu mbooleem rëcc rëcc yoo xam ne defoon nañ ko, waaye Yàlla na damm suñu xalim ak lu bon. Lépp lu ñu defoon ci njuumte, Yàlla na ko Yàlla wëlbati def ko ay baax baax. Yàlla ñu defal xabul. Ñuy balu àq yi mbokk yépp ci Tabaski gi jàll, ci bépp njuumte boo xam ne teg nañ ko ci kaw doomu aadama bu lu ñu xam ak lu ñu xamul. Di wax ne baal nañ ñëpp it nag, te ñaan ñëpp baal ñu, waaye ñaan Yàlla mu nangul ñu Tabaski gi. Yàlla bu mu doon suñu Tabaski ku mujj, barke Xaadimu Rasul. Bu ñu ko ñaan mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa te wéral ko te taxawul ko boppam, ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi mu naal mu àggale ko teg ci yu bari, ba lépp lu mu yéenee ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu def ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanalee suñu sëriñ bi Cheikh Ibrahima Sow, Yàlla defal ko wér, aar ko, musal ko ci yàq, kuy yàq, luy yàq, fu mu yàq, lu mu yàq, nu mu yàqe. Yàlla na ko taxawu ba liggéey yi mu bëgg a defal ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, bëgg ko def ci yoonu lislaam, mu def ci lu kawe njortam moom tamit. Waaye ñun ñii ji ay taalibe itam, Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñu ànd ak ñoom ci liggéey yooyu, te mu fekk ñu ci yokkuteeg wér ak tal. Yàlla defal ñu fajug aajoog mbir mu jub, yokk ba yëg ko, yàgg fi lool te tekki. Ñu jaajëfal mbokk yi nga xam ne danañuy suivre ci réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm ak fu ñu mën a nekk. Waaye ma ji jiital Sëriñ Saliou Lo ca Suisse, Cheikh Ñaaña Fall ca États-Unis, naka noonu Sëriñ Doudou Thiam, soxna Ulay Ñaa, soxna Maam Codé Samb ca États-Unis. Jaajëfal suñu caméraman bi di Sëriñ Basiru Ñang, ñaan Yàlla mu defal ko jàmm fu mu mën a nekk, te defal koy buntu xewal yu ànd ak barke, defal ko mucc ak aaru, te def ko ci njabootam itam. Suñu mbokk suñu daara yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen ndam seen liggéey ya te musal leen ci yàquk saytaane. Waaye di caabi féeti ginnaaw, yàlla na Yàlla génne leen ca barab yooyu te tàggat seeni jikko ba dootuñu def lu leen fay dugal. Ña nga xam ne ñoo leen di saytu muy ay garde pénitentiaire, yàlla na Yàlla tàggat seeni xol bañ sóor Yàlla ci ñim leen dénk. Waaye juge yi àtte it, yàlla na Yàlla fëgg seeni xel ak seen xol ba lépp lu ñu àtte mu dëpp ngërmandeem. Médecin yi nga xam ne ñooy taxaw way tawat yi, yàlla na Yàlla leeral seeni xol ba lépp lu ñuy def ñu sóor ci jëmmi Yàlla, te mu dimbali leen bañ mën a joxe seen liggéey ci gën gaa rafeti anam. Waaye ña tëdd ci kaw lali hôpitaux yi it, yàlla na Yàlla yëkkati leen te musal leen ci jàngoro yu leen di tëral ci barab yooyu le.
Ñu di ko ñaan moom Yàlla mu musal ñu ci ay bi làmmiñ, musal ñu ci dotam, musal ñu ci fakkasalu, njuumte ak rëccale. Waaye ñu ñaan ko mu leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral suñu làmmiñ, boyal suñu xel, boyal suñu xol, boyal suñu làmmiñ te tuddloo ko. Ñu ngi ko ñaan lépp lu ñu génn Yàlla na doon njariñ te jariñ te fa mu jëm. May jagleel beneen nuyoo benn jigéen ju nekk foofee ca France, ñu koy wax soxna Aysatu Siis, ñu gën koo xam ci Moolo Aysa. Ñaanal ko Yàlla mu defal ko jàmm moom ak njabootam yépp. Mbokk yi, ñu di leen jéggalu ci gëj a am ak émission bi, di wax ne takkuwul ci mbokk yi ñu ko seqal, waaye ci sama jëmmi bopp ji la takku, ci sama xataay ak sama ñàkk jot. Loolu moo tax de mu bari ñoo xam ne ci YouTube bi da nga leen di dégg ñuy laaj émission bi ban bis lay am pour ñu mën di ko dàkk. Li tax laaj yooyu yëpp maa ngi koy gis, li tax tontuwuma ci mooy man ci sama bopp mënuma leen a wax ne bis sàngam dinaa ko def, bis ba ñëw ma bañ koo def. Naka jekk Yàlla daf ma nattoo may jéem a sàmm sama kàddu ci jamono ju nekk. Moo tax ma bëgg su ma nee leen bis sàngam dina am, muy am ci bis boobee. Ginnaaw nag sama jot mayuma loolu, moo tax bëgguma wax ne bis sàngam lañ koy def. Ngeen jéggal ma ci laaj yooyu, te xam ne li ma mën a gun rek mooy saa yu ma mënee sàcc dara ci sama bopp rek def, ma sàcc dara ci sama bopp rek ñu def ko. Loolu moo mën a amagun ba Yàlla di ñu dimbali bañ mën di ko def ci régulièrement. Su boobaa dinañ wax ne bis sàngam ci waxtu sàngam. Tey jii nag mbokk yi, xam ngeen ne tabaski mi ngi door a jàll. Ko wax tabaski sa xel dem ci xar. Xar ma sa xel di demit mooy ma ñuy rey ca bisu tabaski ga. Rey ndi la muy tegtale mooy tuur deret. Loolu ci lañ bëgg a waxtaane tey. Liñ bëgg a waxtaane mooy deret ak impact bi nga xam ne dana ko am négativement ci yenn nit ñi. Maanaam deret ak njeexital gu metti wala gu ñaaw gum mën a am ci yenn doomu aadama yi, lu waral mu koy am, nan la ñuy def ba loolu mën a bañ a am. Incha Allah loolu lañ bëgg a waxtaanee ak yéen. Mbokk yi, tuur deret Yàlla da ko bindee mu mën a séddalikoo ci ñetti anam. Nit dana ko tuur ngir jëm Yàlla, nit dana ko tuur ngir teraanga, waaye nit dana ko tuur ngir mën a mucc. Ñett yooyu yëpp day am. Ñett yëpp nag ñoo yem benn jeexit bu ñuy def ci nit ki nga xam ne deret day def ci moom jeexit. Kooku mooy kan njëkk? Ñetti nit a ngi nii ñoo xam ne deret day def ci ñoom jeexit, jeexit boo xam ne bu gënalul boroom lay doon, bu gënalul ay mbokkam lay doon. Ki ci njëkk mooy koo xam ne dafa doon boroomi àndandoo yoo xam ne dañ koy donnante. Su ma ko waxee tekkiwul ne képp ko am àndandoo yu ñuy donnante noonu lay def, waaye ñu ci bari ci ñoom noonu lay demee. Ki nga xam ne dafay yor àndandoo yoo xam ne dañ koy donnante, soo ko déggee mooy àndandoo yoo xam ne ci ay maam lañ jóge, ñu koy donnante, mu doon lu mel ne ay xàmbu. Keneen ki ci des mooy kan? Mooy koo xam ne non seulement dafa yor àndandoo yooyu, waaye dafa am ci biir àndandoo yooyu yoo xam ne dañ caa seppee ko te doon ay saay-saay, ñëw topp ko moom dong ci famille bi, bàyyi ñëpp topp ko moom dong. Mooy ñaareelu nit ki. Ku njëkk ki mooy koo xam ne nii dafa bokk ci famille ba rek, nga xam ne famille boobu yëpp deret dafay maase di leen def lu mel noonu le. Keneen ki ci des nag mooy koo xam ne ci famille bi la bokk, du famille bi yëpp la deret di def lu mel noonu, waaye moom rek la ko ci deret di def, wala ay benn benn lañ ca. Benn benn yooyu nag mooy ci ñoo xam ne dafa am xeetu rab wu bon woo xam ne dafa ñëw seppee ko ànd ak ñoom. Rab woowu mooy tax bu ñu gisee deret ñu am nu ñuy réagir, réaction boo xam ne bokkut ak bi ñu doon xaar ci ñoom. Dinaa wax lu tax ñu koy def bu soob Yàlla. Ñetteel bi mooy kan? Mooy koo xam ne ni yooyu yëpp yoru ci benn, waaye àndandoo bi ko topp daf ko gisal boppam rek, toppal ko boppam. Te àndandoo boobu it di ko jëfloo jëf ju mel noonu le. Lu waral mu koy jëfloo dinaa ci ñëw moom tamit soob Yàlla. Kon ki may njëkk a ñëw kan lay doon? Mooy ki nga xam ne dafa yor àndandoo boo xam ne famille bi yëpp a ko yore, nga xam ne famille bi ci seen bopp ñoom bu ñu gisee deret ju tuuru rek mu am lu mu leen def. Lu waral loolu?
Mooy deret jooju ñuy gis dafa am ci biir àndandoo yooyu nga xam ne moo nekkoon ci famille bi, te mooy rab yi nga xam ne ñoo dëkkoon ci xamb yi. Daf ci am rab yoo xam ne soo leen tuuralee deret rek mooy yokk nga leen doole, jox nga leen doole. Loolu moo tax bu ñu seetloo ci ay jamono, am na ci waxtaan yoo xam ne waxoon naa ne am na koo xam ne sarax bañ koy digal, sarax boobu mooy ubbi digganteem ak rab yi. Amoon na ay kaaraange yu taxawoon, amoon na ay xijaab, xijaab mooy kiiraay, amoon na ay xijaab yoo xam ne doxoon na digganteem ak yenn rab yooyu ba doole ji ñu waroon di am ci kawam mënuñ ko woon a am. Xijaab boobu nag deret mooy caabi ja. Bi nga demee ci nit koo xam ne xamut lu mu la war a digal ci sarax, xëy na la muy def da koo teg ci ak ñeme Yàlla wala ci ak làmbatu, amut ragalu Yàlla gu toll ne xam ne la xamuma li ma war a li ma laaj, wala seetil diw wala seetil nangam, waaye mu dëgg ci ak ñemeem wala dëgëru fitam, digtal la sarax boo xam ne ba nga defee sarax ba rek la bunt boobu daal di ubbeeku. Yow yaa jël caabi joroof ko ca serrure ba ubbi ko. Te mooy rab wi da ngay gis ñu naan day bañ deret, bañul deret, rab wi dafa soxla deret. Yow yaay bañ deret, ndax deret mooy caabi ji ubbi buntu néeg bi nga xam ne fa nga nekk ba rab bi mën faa dugg. Nga ubbi caabi ji, ubbi serrure bi, te mooy nga rendi tuur deret ji. Waxuñu nga defal ko sa bopp ci sa loxol bopp, waaye même nga joxe ñu def ko ci sa xaalisu bopp. Nga yónnee nit ki mu ne la bëy nga war a saraxe, nit ki dem jënd bëy wi, rendi ko, foto ko, wan la, wan na ne li nga waxoon def naa ko, def na li nga waxoon, waaye rey na la ba mu ko defee. Ca la yooyu daal di tàmbali, nga gis mbooleem jafe-jafe yoo xam ne yaakaaroon nga ne mucc nga ca yépp daal di tàmbali ci sa kaw. Feebar yu dul wér, alal juy yàqu, yaram wuy tàng, xel muy jaxasoo, di bëri looy mer, di histoire ak nit ñi, dem ba àgg ci sax boo tëddee di am yooyu gis, ndax mooy xijaab bi nga xam ne nekkoon na sa digganteeg yooyu moo ubbeeku, mooy buntu nekk bi nga tëjoon ba kenn mënu faa dugg, moom nga ubbi, ñoom ñëpp ñu dugg. Su ko defee nag bu ñu duggee dañuy def seen ay liggéey, ñuy def seen ay liggéey, da nga koy yëg ci sa biir yaram. Liggéey yooyu am na ci rab boo xam ne bu duggee ki mu gën a mën a sonal mooy jigéen. Kooku bu xasee dugg ci moom, la muy mën a indi mooy mu tàmbali dugg ci biiram, def genre ngelaw di dox ci biir yaram wi. Nit ki di ko yokk yëg muy dox, nit ki di ko yëg muy dox, te du mën a xam lu waral muy yëg lii muy yëg. Beneen ba cay topp mooy nit ki du yëg dara, waaye day def fu mu ëmbee rek mu naan ëmb bi, wala fu mu ëmbee ba wëseen rek doom ji daal di faatu. Beneen ba cay topp mooy day xëy di tàngal xolam ci façon boo xam ne ñi mu dëkkal du bëgg di leen gis benn yoon. Saa yu leen gisee rek xol bi day tàng lool, ba ku ci waxoon ak moom da ngay gis tontu bu naqaree naqaree la lay tontu. Loolu nag doonut loo xam ne luñ mën a wax nit ki ne ko fii la kàttanam mën a yem, waaye nag luñ mën a faj la. Waaye nañ xam ne bu ko xas ba tëjji bunt boobu it, tëjji nga bunt boo xam ne yombut a tëj. Bu ko defee kon kooku gis na ne rab mi ngi koy yàqal ci anam googu yëpp. Bu dee góor la, xeetu xol buy tàng boobu mën nga wax ne moom la koy def. Du yem ci xol buy tàng bi, waaye it da ngay gis mu dox digganteem ak soxnaam ba nga xam ne xeetu jàmm ji nga xam ne waroon na am ci seen diggante ak déggoo gi daf koy yàq, te dañuy gis ne lu jiitu loolu doon na am. Du yem ci yàqal ko loolu itam ba tey, waaye dana ko yàqal sax ci wàllu wërsëg, ndax bu xasee ba jóg bay def moom day def rek, te lu mu bëgg a def lay def. Moo tax fexe ba buntu boobu bañ a tijjeeku moo gën. Léeg-léeg da nga gis Nit ñi, maa ngi fàttali menn mbir, dañuy sawar lool ci di la laaj naan sama tabian laa bëgg a xam, te wax naa ba tàyyi ne amul njariñ. Nit koo xam ne boo ko ne tabian sawara nga yore, tabian ndox nga yore, tabian ngelaw nga yore, yooyu yëpp boo ko ko waxee ba noppi mu toog naan tabian ndox laa yore, lu mu koy jariñ? Bu mu ko xamee ba noppi yokkuwul dara, toog naan tabian ndox laa yore. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy da ngay gis ci nit ñi koo xam ne dana la laaj nga wax ko ne tabian ndox nga yore, mu dem laaj keneen, keneen ne ko tabian sawara, mu dem ci keneen mu ne ko tabian ngelaw, mu mujj doon ko confuse boo xam ne du xam fu muy taxawati, te fekk moo ko yóbbee boppam. Parce que bëri na ñuy wax ci tabian te Yàlla xam na ne maîtriser wuñ ko. Bëri na ñu lor nit lool ci ne ko tabian nangam nga yore ko, te fekk na jegewut lañ ko wax. Li ci ëpp solo mooy li am solo ci nit ki mooy nit ki fexe ba xam lan la war di saraxe, lan la war di saraxe. Loolu moo am solo ak naka la ko war di saraxe. Waaye du tabian bi boo ko xamee, laaj na la nga xam ban degré, laaj na la nga xam tabian bi naka la jokkook biddiw sàngam, yan lay def. Su ko xam, même soo ko xamee bari mënoo ci dara, soxlawul nga di ko xam. Li am solo mooy nit ki xam lan la war di saraxe, naka la ko war di saraxe, ban bés ci ban heure, loolu moo am solo. Waaye nag nit ñi dañuy rey seen bopp ci ban tabian laa yore, ban tabian laa yore. Nga ne ko tabian ndax nga yore, mu taxaw ne sama soxna laa bëgg a xam ban tabian la yore. Nit ki ne ko tabian sawara la yore, mu ne kon ñun ñaar ànduñu. Am na tabian ndox yu ànd ak sawara, am na tabian ndox ak sawara dinañ ànd. Maa ko wax fii ma toog, te maa ngi défier kum mën a doon nga ñëw weddi ko. Danañ ànd, dafa des nag kenn ku ne ci degré ba muy taxawee. Dafa am degré yu mën a ànd ak yu munta ànd. Nit ñi ni ñuy déggee sawara ak ni ñuy déggee ay ndox ak ngelaw demeewul noonu. Du ndox bii nga xam, du sawara bi nga xam, du ngelaw bi nga xam. Am na leneen lu muy tekki lu dul loolu. Su ko defee nag kon xeetu rab woowu noonu lay def ak góor ñooñu, nga gis muy tàngal seen xol ba nga xam ne jëflanteeg nit dootu leen yomb, wala ku ñu jëflanteel du am mujj. Mu doon mbir mu doy waar nag, mbir mu doy waar. Bu loolu yëpp jàllee, mu door a teg ay jàngoro ginnaaw bu mu yàqee ay wërsëg ba noppi. Téye la nag ngay wër sa diiru dund di wër foo liggéeyee doo ko mën a am, wala loo am boo toogee tuuti bàyyiwaat ko wuti leneen. Koo jëflante tuuti mu dox seen diggante, nga naan nit ñi dañ may wor ak yeneen yu bare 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 bare. Fekk na benn sarax kese boo defoon, deret joo tuuroon te waroo koo tuur, moo indi loolu yëpp ci sa àdduna. Mu ci ñaareelu nit ki mooy ki nga xam ne dafa yor rab boo xam ne rabu cosaan la bu ñuy donnante ba noppi, ci biir xam yooyu ñu am ñoom seen famille, am ca rab yu seppee ko moom dong topp ko, topp ñeneen ñi. Kooku boo tuuroon deret, non seulement warta saraxe dara luy xeetoog deret, waxuma ne warta saraxe xar wala warta saraxe bëy wala ginaar wala nag wala gileem, mën naa saraxe yépp, waaye lu mu ci doon saraxe daa am nu mu koy defee sans compter ñuy tur deret ji. Saraxam balaa nga koy génne dafa am foo koy jaarale, ndax da ciy am luy dellusiwaat ci moom mu jëfandikoo ko ba pare nga door a génnee sarax bi, te doo tuur deret ji, doo ko rey. Loolu lu mu ci doon doon doo ko rey ngir moom, te daa am foo koy jaarale, am lu ciy dellusiwaat ci moom mu jëfandikoo ko ba pare yëf yi door a génn. Waaye tur deret, gis nga kooku ji gën a bari bu gisee dara rek daanu na, bu koy gis rek di xabtalu. Deret ju mu mën a doon nag laa la wax de, deretu nit même ko ñu xaañoon xale mu gis deret ji, léegi buñ ko àndalewul nga gis mu commencé xulli ba di yuuxu. Bu ñu tiimee dara ñu rendi ko, bu tiimee ñu rendi deret, faw mu daanu, faw mu kaddi kaddi. Rab boobu dafa doon rab bu saay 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 boo xam ne ci li ñuy wax ay afarit yi ci la bokk. Bu xasee ba dugg ci kër gi dootu fa génn. Yàlla dimbali la nga am ci ñoom yoo xam ne dañu doon jullit ci biir mbooloo mi lay topp, ndax duñ doon benn en général. Mbooloo mi lay topp nga am ci koo xam ne ci ñoom dafa doon jullit, mooy li la gën a mën a dimbali, moo gën a mën a oyofal mbir yi. Du tax nga mucc, waaye moo koy oyofal. Am na xeetu gàllaaj goo xam ne ñoom moom moo koy defar, moom moomu doon nekk jullit bi dëkk ci biir kër gi, pour aar kër gi tax mu koy def, pour aar ko ci yeneen afaarit yi nga xam ne ay saay-saay lañu, même bu dee ay jullit wala ay yéefar lañu. Day bàyyi ba waxtu woo xam ne génn nañu, Am na gàllaaj goo xam ni dañ koy defar ñoom jinne yi. Suñ ko defee sunguf lay doon, poudre, waaye poudre bu yéeme bu doy waar la. Boo ko gisee day weex comme xorom lay mel. Gis nga bu ñu génnee dañuy bàyyi kër gi lu mat ay 5 mètres miiru kër gi la ñuy wër kër gi nag di ko suy mu dem, suy ko ba mu daj. Buñ ko suyee ba pare, li gën a yéem mooy fu ñu romb day génn mel ne ay xeer day sax, waaye bu saxee day mel ne ay xeer yu dajaloo jàll. Yoo ko gisee da ngay jàpp ne ay xeer yu ñu teg la ranger la ko mu wër. Benn jinne buy jéggi loolu amut, kenn dootu ko jéggi. Moom mi xas ne ci biir rek moo fa nekk, moom tamit du génn, du ko jéggi mukk, kenn du ko jéggi. Ku mu fekkoon ci ñoom nga génn dootoo dugg. Moom mi xas ne ci biir du génn ba jéggi ko, waaye nag ci biir kër gi lay nekk di ko di aar kër gi. Moo tax moom tamit balaa mu ko def dina dem ba xam ne ñoom ñëpp génn nañ. Gis nga ifrit bii def loolu, ifrit kuyul jinne lay doon. Danga koy gis jàpp ne xale su ndaw la ndax day gàttaayam ak tuutiwaayam, waaye ca màggat ya lay doon, ca borom xam-xam yi lay doon. Moom miy def loolu, bu ngeen demoon tey ba Yàlla dimbale la nga gis ko, ndax da nga gis ay toujours ay jëfam ci biir kër gi, di nga dégg ay bruit yi muy def, ay yëngu-yëngu yooyu am. Tekkiwul ne saa yu ko defee rek ifrit dafa nekk, déedéet, yeneen jinne yëpp a koy def. Di nga toog dégg ñu tijji buntu tëjaat ko, di nga teg dara ñu jël ko, di nga jékki-jékki mel ne kuy dégg kuy sangu ci salle de bain, wala nga gis teg fii dara ñu jël ko, nga xool ko gisuloo ko, ñëwaat fekkaat ko fa nga ko xooloon, yu bëree bëri. Nekkiwul ne nag saa yoo ko déggee rek moom moo ko def, yeneen jinne yi yëpp ay def yu mel noonu le. Waaye moom bu nekkee ci kër da ngeen dégg màndarga yooyu. Soo xamee la mu bëgg nag, fi mu ne la mu bëgg xeetu ñam rek bu mu bëgg, soo ko ko tegaloon tey da ngay gis ne day daal di tajas sam ci sa kanam doon jëmu léegi toog commencé di lekk ba nga mën koo gisal sa bopp. Confiance boobu nag su xasee am sa digganteeg moom, mën na laa jox. Am na lu ñuy yor loo xam ne da ngay gis ne bu la ko joxee day mel ne benn genre rondelle lay doon, am turu nga mën di ci xool. Boo ci xoolee da ngay gis mbooleem fu jinne nekk da nga koy gis, lu jinne mën a soppaliku ci àdduna da nga koy gis. Waaye loolu nag li ma wax léegi, confiance na koy indi seen diggante. Nekkul ne da ngay dëkk ci kër gi da la koy jox wala nangam, déedéet. Confiance ay tax mu am seen diggante yaa ak moom, te day dem it ba xam ne yaa ngi ci danger, mu xam ne ñee pare nañ pour lor la ci boo génnee, te danañ fa sa mel ci façon boo xam ne yow doo leen gis, mooy tax mu jox la loolu. Am ne genre loupe lay doon boo xam ne ñoom ñëpp ngay gis, lu jinne soppeeku même bu dee ngelaw da nga koy gis. Su ko defee nag moom mu balaa muy def loolu day dem ba xam ne moom rek moo ne ci kër gi, ñëpp génn nañu, mu door koo def. Bu ko defee nag loolu lu mu aaree kër gi la. Ifrit yooyu nag ñoom ñooy faral di seppeeku ci xam bu ñëw topp jëmmu, nga xam ne fu mu gisee deret rek day daanu. Nga am na ci ñoo xam ne bu ñu gisee deret da ngay gis dañuy yuuxu topp mbedd mi daw. Loolu tax am na ci ñoo xam ne sax waxuma la gis deret ji, waaye yàpp bu bees bi nga ren donc buñ ca lekkee rek mu indil leen problème. Lay tax mooy ñoom dañ koy forcer ci daf leen war a jox wàllam ba pare, seen wàll ba pare, balaa mu cay lekk na dagg ci yàpp wi dara sànni leen ko ci barab ñu jëlal ko seen bopp ba pare, moom mu door a mën a lekk yàpp wi. Su ko defut bu ko lekkee ñoom ñu indil ko ay problème, teg ko feebar boo xam ne nii dina ko sonal trop mu door a wér, bët yu néew yi, lex yu néew yi, amaana sax ñu teg ko feebar boo xam ne dana yàgg ak moom mu door a dañ. Te balaa moo mën a dañ faaw mu rayaat dara génne leen seen wàll ba noppi. Léegi nag su fekkee ne xamut ne loolu lañ koy laaj, moom day gis ne toujours dañ koy toroxal ci kanamu mbooloo, mooy fu mbooloo dajee bu ñu rendee bu gisee dara rek daal di daanu foofa, suturaam xaawee ko, nit ñi xeeb ko, def fa luñ ko xeebee wala ñu koy waxtaanee. Dañoo xaw a am ak caay-caay lool, ak caay-caay dañ ko amee. Kooku xeetu jinne jooju moo ko topp, loolu moo tax mu koy daanu. Loolu li tax mu koy daanu loolu mooy àq ji mu koy laaj, nee na ko na ko ko jox ci li mu rendi, parce que ñoom dañu gis ne ñoom ñoo ngi ak moom a dëkk ci kër gi, donc lii xew ci kër gi ñoom dañ ci am wàll, da nga leen da war di jox seen wàll. Joxoo leen seen wàll, ah ñu ne ginnaaw da nga koo lekk bàyyi ma, yow tamit sa yaram du sedd. Li nit ñi di wax ne dootoo ko dolli lay doon. Ko defee nag loolu mooy indi nit ki bu gisee dara dañu di ko daanuloo ak yu mel noonu. Léeg-léeg da ngay gis dañ koy def mu yor jikko joo xam ne kenn du mën a dund ak moom ci kër. Non seulement naqari deret gi, mais ñaaw njortu, lum njortu bëgg koo dëggal, xadar joo xam ne mën a jaxase ay nit, lim lay wax du lu mu gëm, jikko yoo xam ne kenn mënul tolérer jikko yooyu, kenn mënut a nekk ak moom. Kii nekk ak moom mooy dafa doon waajuram nga xam ne amul pexe kese, waaye keneen mënut a dund ak moom ci loolu. Kooku mooy ñaareelu nit bi.
Ñetteelu nit ki mooy ki nga xam ne amul rabi cosaan, amul rab yu seppeeku sax ci rabi cosaan yi di ko topp, ndax amul rabi cosaan, waaye rab a ko topp woo xam ne rabu saay-saay la. Kooku li ko ñor mooy yàqal ko, yàqal ko dong moo ko ñor. Daf koy fowee ci njëlbeen, day mel ne lu ko amal njariñ mooy di ko wan ay mbir ci nelaw, su yeewoo gis ko ba moom mu yëgal boppam ne am na lu mu àndal, mu jàpp ne li mu àndal lu ko amal njariñ la, mu di ko piéger ci ay sarax yu mu koy laaj, gént loo ko sarax, mu xëy subay def sarax bi. Bu ko defee gis ne ay buntam day ubbeeku, mu bëgg dara di ko wut, mu ne ko defal sarax sàngam, mu xëy def ko am loola. Mu jàpp ne mi ngeeg loo xam ne lu mu ko wax su ko defee am na lu mu koy jural. Noonu la koy piéger ba yóbbu ko ci sarax ba koy ubbil bunt yi tax mu mën koo yàqal li mu ko bëgg a yàqal. Loolu moo tax nekkul ne lu nit ki gént rek daf ko war a saraxe, déedéet. Nekkul ne it luñ la jox tur wuñ la jox ci gént da nga ko war a wérd, déedéet. Jinne day nekk ci palaas toppoon say maam, sa maam xam ne jinne ji jinne ju bon la, du day yàq, te moom sa maam lu baax a ko ñor, mu tëj ko ci barab, mu yàgg fa, sonn fa, waaye bëgg faa jóge, mu tànnal la boppam, jël tur defar ko woo xam ne da cay dugal turam, jaarale ko ci turu Yàlla, muy benn lim, amaana sax muy talsam, mu jox la ko ci gént. Nga jàpp ne rawxaan la ko jox, soo xëyee rek da nga koy wér, fekk wér doo ko, mooy yaa koy génne ci barab boobu mu nekkoon. Su ñëwee topp la, lu mu doon yàq rek dina la ko yàqal, lu ko sa maam defoon rek dina ko fayu ci yow, lu ko sa maam tëjoon rek dina ko fayu ci yow. Rab boobu nga xam ne yàq ko tax a jóg nag ba tax muy def nit ki di ko tuurloo deret ci gént, comme ni ma ko waxee, rayloo ko bëy ci gént, ne ko demal, boo ko rayee, boo ko defee nangam, après di nga gis nangam, di nga gis nangam. Nit ki xëy dem def loolu, fekk na ubbil na ko bunt boo xam ne musiba ñëw na ci diggante ak moom. Kooku mën na ko bañ a daan loo ndax deret ji, waaye dina ko yàqal àddunaam, diirub dundam dootul fa, day faju ba sonn nag du wér. Saa yu fajoo ba ne am na tane, bu toogee tuuti yëf yëpp dellusiwaat, parce que moom moo ko yàqal boppam. Ndax luy waral loolu mooy dafay faju ba wér, dem defaat loo xam ne rab boobu daf koy bañ. Su ko defaatee nag, rab wi day daal di jug, ndax bu ñu nee day koy bañ rek mooy daf koy may doole. Loolu lañ jubloo wax ci daf koy bañ. Mu dem defaat loo xam ne rab wi day daal di mën a jugaat, ndax ñi lay faj ñëpp xeetu gàllaaj yi ñi lay defal mooy day am keeraay bu ñu dox, lu mel ne miir bu ñu dox sa diggante kooku, mooy xeetu gàllaaj yi nga yore. Léegi dafa lay piéger ba dugal la ci loo xam ne ay xeetu sarax yoo xam ne soo ko defee rek miir boobu day daal di màbbu, mu mën a jugaat lam doon def mu di ko defaat, fekk yow yaa koy may doole. Su ko defee nga bëgg a accuser nit ki ci dama lam ma defaloon de gisuma ko, wala boog dañoon na waaye dafa ñëwaat. Puisque dañoon na, lu ko indiwaat? Am na lu ko indiwaat. Li ko indiwaat ci yow lay jóge, yow yaay def lu ko may doole mu jugaat. Nit ki nag nekkul ne da koy xam def ko, déedéet, mën na koo def te xamu ko, waaye na nangu ne moo koy def. Nit ki ginnaaw nangu nga ne bi mu la defalee dara, lam la defaloon tax na la nekkoon ci yow wala la nga doon yëg dañoon na, ça veut dire que lim la defal baax na. Du fait que ñëwaat na, c'est que parce que am na loo def loo xam ne yaa ngi ko def, mën na nekk sax ci sa biir kër nga def ko yow neen te kenn yëgul sax, xamoo ne li nga def nii moo la indil lii, fekk moo la ko indil. Moo tax nit ki dafa war a fonk ay muslaay ci yi muy takk ak yi muy sangoo ak yi muy naan ak yi muy diwoo, waaye yu muy jàng. Parce que yi ngay sang ak sangoo ak takk ak diwoo ak yépp, booy dem ci duus da nga ko fay bàyyi. Rab yooyu nga xam ne dañuy dëkkee ci duus, lan moo la mën a musal ci ñoom lu dul ñaan gi ngay jàng ci buntu duus bu ñu daw génn? Te yonent bi di ko jox alayhi salaatu wasalaam, allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Loolu kay lu gàtt la, ay baat yu gàtt la, juróom benn baat. Allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'is. Ñu génn foofu xajal la. Boo sangoo ba génn nga ne alhamdulillahi alladi azhaba anil ada wa afani. Yàlla tàqale la ak ñoom ba faw. Waaye nag bu fekkee ne rab yi nga dëkkal yow, kër gi nga dëkkee, rab yaa ngi fi rek, am na sax yoo xam ne nii nit ñi dañ koy def. Loolu moom am na baat boo xam ne boo ko bindee ci néeg wala ci kër, fu fa jinne teg tànk daf koy lakk.
Koy bind ci ñeenti koñ yi, mais loolu it du loo xam ne nit ñëpp a ko xam, du loo xam ne it lu ñuy wax ni ñëpp la. Même bu fekkoon yaa ngi koy wax nit ñi mënuñ ko, ñëpp mënuñoo bind. Waaye boo ko bindoon tey, même du baatu alquran, mënoon nga dugg ci sax douze bind ko ci ñeenti koñ ya. Su boobaa rab du fa dugg wala jinne ju fa dugg daf koy lakk. Waaye nag yoolu ñëpp xamuñu ko. Su ko defee rab woowu nga xam ne nag dafa xool nit ki mu neex ko rek mu topp ko. Rab woowu li ko tax a jóg nekkul ne saa yu ko defee yàq ko tax a jóg, waaye rab yi nga xam ne dañ lay def loolu ba noppi di am ay impact yooyu yëg ci sa yaram yu négatif, fekk na ci deret la jaare, mooy rab yooyu nga xam ne yàq moo leen tax a jóg. Kooku sëñ Bas bu naxee nit ki ba saraxeloo ko lu jëm ci yàpp te waru koo saraxe, wala mu nax ko ba tuurloo ko deret, parce que tuur deret gi nax gi nekkul ne yow forcément yow yaa koy defal sa bopp. Li ma waxoon sànq da koy def, dafa lay jaarale ci sëriñ bu lay ñaanal, kooko dem mu def xelam ci laaj ko saraxu bëy wala xar bu mel noonu, kooku laaj la ko ne la da nga koo war a rendi, kooku rendi ko naan la da koy def nangami xaaj. Nekkul ne nag ñëpp daa am ñu ko war a def, am na ñoo xam ne dañ ko war a def, waaye nga def ko, nit ki def ko te waru koo def, mu jaare ca ubbi buntu boobu nga xam ne moo doon jaar ci digganteem ak moo tëjoon digganteem ak waa jooju ba amul woon kattan googu, kooku am kattan ci kawam, lu ko neex mu def ko. Gis nga bu xasee def boobu benn yoon, même buñ ko traité woon ba mu wér, su tuuraatul deret du tee ëllëg saa yu ko bëggee daaneel mën na koo daaneel. Da koy daaneel ci biir mbooloo sax nag, mën na koo fekk ci terrain football daaneel ko fa, góor ak jigéen a ci yem. Mën na ko fekk ci biir foo xam ne nii kilifa la fa taxaw mu daaneel ko fa. De toute façon dana ko xawiloo suturaam, di ko waxloo yu dul dëgg. Di nga gis nit koo xam ne léeg-léeg ca sàggante gi mu nekk daf lay jaaxal sax, ndax tellement nit ñi am na fu ñu ko tegoon, waaye sàggante gi mu nekkee lu waral mu nekkee ko daf lay jaaxal. Fekk na yooyu yëpp ñoom ñoo ciy profité da ci jaare. Yii daal ay xeetu mandarga la yoo xam ne deret dina ko indil nit te fekk ne daf koy def te waru koo def, daf koy gis te waru koo gis. Naka la ñuy def nag ba loolu yëpp du am? Te ci loolu lay tëjee, mooy nit ki d'abord na seeti ku xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun, fasal bihi xabira. Yooyu alquran di wax yëpp, wala yunabbi'uka mislu xabira. Yooyu alquran di wax mooy nit ki na ko jël teg ko ci kanamam njëkk. Xamut, na laaj ki xam mu tegtal ko ni mu war a def, te xam ne ki xam moo la mën a wax lu xamul woon nga mën koo def. Beneen ba ci des mooy xamuloo ba mu dal la benn yoon, góorgóorlul ba bul tegati deret ci say mbokkit nañ la ci dimbale. Même bu dee góor nga, ngant la loo xam ne Yàlla nangu na ngant li. Sa xarum tabaski, seetal sa mbokk mu la doy mu rendil la ko, ndax ngant nga yore, te ngant loolu Yàlla nangul na ko ñëpp. Julli moo gën a farata tabaski, julli. Te dañ laa wax ne la julli munta baax te nit ki laabut. Laab mooy lan? Jàpp wala tiim. Te jàpp moo gën a nekk farata. Jàpp moo gën a nekk farata ci ku wér. Dañ lay wax ne la amoo, am nga ndox moo jàppee, amuloo feebar, waaye xam nga ne boo laalee ndox mën na laa indil feebar, bul laal ndox mi, demal tiim. Kon kay Yàlla nangul na la ngant yooyu yëpp. Aw kunta sa ma in bi usrin fatturaab, loolu lañ la wax. Xiina idin xalafahu faahi sawaab. Ginnaaw loolu lañ la may ci julli, rawatina nag ci loo xam ne sunna la. Am nga ngant, na nga fay nar a nekk di daanu di sonal sa waa kër, amaana sax nga yàqal leen bis ba, wala yow nga jëlee ca tawat yoo xam ne du ko jar. Su boobaa wala nga daanu ba gaañ sa bopp, su boobaa am nga ngant loo xam ne Yàlla nangul na la ngant li. Say mbokk it nañ la dimbale ci ngant loolu, mooy nañu def lu ñu man ba deret ji sa bët du ca tegu, nañ ko rendi, wala sax nga bañ cee jëndante xar, bañ cee defante dara, nit ñi rendi te yéene waale la ca yow. Boo gisee possibilité yooyu Yàlla di ko joxe, naan nit ki rendi te yéene waale ca ci ko am ngant la tabaski, loolu ci ngant yi la bokk. Su boobaa nag nit ki bu ko Yàlla joxee ngant, na xam ne Yàlla jox na ko ngant, mu nangu ngant loolu. Lu la Yàlla teggil nga teggil ko sa bopp. Beneen ba ca des mooy lépp looy def nga fexe ba saytu ko ba xam lan la nga ko war a defee ak ba xam loo war a def la wala waroo koo def. Bañ koo teg ci ay xel ak xalaat, bañ koo teg ci gisoon naa diw def ko, bañ koo teg ci dégg naa ne ku ko def baax na. Yooyu buñ ko wattandikoo, yooyu mën naa bañ a am. Leneen la cay topp mooy loo ci def benn yoon ba mu lor la, nga xam ne kot nangam nekkate damay lor, dinaa góorgóorlu ba dootuma ko def ci sama diiru tund. Ñi koy def itam, ñi nga xam ne ñooy laaj lu jëm ci deret, Nañ góorgóorlu ba kiñ koy laajal nañ ko teg ngir Yàlla ci xam, nañ ko dimbali. Xam ndax war na koo def wala waru koo def. Su ko waree def, nan la ko war a defee? Ndax nit ki, wax naa ko sànq, nit ki war naa génnee lu jëm ci deret te fekk ne deret jooju warta tuuru, parce que bu tuuroo musiba am. Am na fu ñu koy jaarale, am lu cay jóge dellusiwaat ci moom mu jëfandikoo ko. Loolu nag du ma ko leeral, waaye am na nga xam ne day am lu jaar ci moom pour wàcce dangar jooju, nga xam ne bu ñu demoon ba rey lee du am problème moom ci boppam. Lu nekk daa am luñ koy defee, comme ni nga xam ne même tur Yàlla bu la ko nit ki joxee, tur dañ koy taal ubbi ko mu door laa mën a jariñ, waaye du dañ koy jël rek téye nag moom di wér di dem, du noonu. Loolu maa ngi koy wax nit ñi. Ñeneen ñi ci des, ñi nga xam ne dañoo yor ay xàmbu wala seen maam daf ko yoroon, dañu wattandiku di ray ci kër gi nga xam ne fi la xàmbu yi di nekk. Loolu mën na leen a bañ a daanuloo, waaye mën na tax du ñu tàggoo rab seen diiru dund. Loolu mën naa tax du ñu mucc ci rab mukk seen diiru dund. Donc nañu wattandiku loolu bu baax a baax. Kër gi nga xam ne fa la xàmbu ya nekk, suñ amul geneen kër, amuñ beneen pexe, nañ fexe ba dogal xàmb yi dog-dog boo xam ne dana dox seen digganteeg xàmb yi. Maanaam nañ fexe ba séparer ëttu kër gi ak xàmb yi, ku ñuy rendi di yem ci ëttu kër gi, parce que rab du ñëpp ko mën a gis. Waaye parfois da ngay gis ñu taxaw ci kër wër ko ba boo leen mënoon a gis da ngay mel dañuy mel ne ay bant yoo samp ñu taxaw wër, fekk xaaruñ lu dul deret. Nga xam ne soo ko rendee ci biir kër gi yaa leen fi taj ba faw, te soo ko fi reyul mën ngaa bañ a am foo ko reyee. Nooy def? Lu nekk am na pexe. En tout cas nañu wattandiku daal ñi nga xam ne dañuy yor ay xàmbu, kër gi nga xam ne xàmbu dafay nekk boobu, dañu fexe ba buñ mënta séparer ëtt bi ak xàmbu yi, da leen jaral génn ci mbedd mi reyee fa. Suñ ko mënee séparer nag ñu séparer ko, mooy jël benn clôture boo xam ne dañ koy doxale seen diggante, benn mur wala sax ay zinc baax na, waaye na séparer xàmbu yi ak ëttu kër gi te bañ a rey directement di jàkkaarloo xàmbu yeeg yu mel noonu. Nañ koy wattandiku bu baax a baax. Loolu daal mën naa koo leeral ci lu jëm ci wàllu deret. Te ñaan Yàlla loo ci xam ne njuumte la mu jéggal ñu ko, lu ci njariñ mu jariñ ca fa mu jëm. Ñu jaajëfalati suñu caméraman sëñ Bassirou Niang, ñaan na ko Yàlla mu defal ko jàmm ak tawféex ak mucc ak aaru te ubbil ko ay buntu xéewal yoon ak barke. Noonu la ñuy jaajëfale suñu mbokk ñuy suivre ci réew mi ak ca bitim réew, sëriñ Cheikh Ñaaña Fall, dañ dutu ci am te États-Unis, soxna Ulay Ñaa, maam Codé Samb ci États-Unis, naka noonu sëriñ Sayolo foofu ci Suisse, ñu ngi leen di jaajëfal, sëñ Abou mu sëñ Modou Habib ak Baylaar rakkam, ñu ngi leen di ziare bu baax. Naka noonu sëriñ Moustapha Mbaye Sam, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen tawféex ak mucc ak aaru. Noonu lañ koy ñaanale mboole mbokk yi, te ñaan Yàlla mu yàggal fi sëñ Muntaxa te wéral ko, taxawul ko boppam, musal ko ci lépp luy gàllankoor ba li mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa mu liggéey ci lu kawe njortam. Naka noonu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, suñu waajur yi itam ñu di leen ñaanal jàmm, soxna Aminata Ndiaye, sëñ Ahmadou Sow, yal na Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam, taxawul leen boppam, defal leen njaboot ku juboo te bennoo, defal leen mucc ak aaru te defal leen ak wér, te Yàlla jéggal leen mbooleem loo xam ne ay njuumte la ñu mës a def seen dund te musal leen ci ay njuumte yi ci kanam. Naka noonu lañ ko ñaanale waajuru bépp doomu aadama, rawatina ñi ñuy seetaan. Ñu ngi nuyu ñëpp daal di jaajëfal ñëpp tey baalu ñëpp àq. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyi rafat wa ya dafi al afat wa ya waqi al mukhafat wa ya karim al mukafat wa ya maw'il al hufat wa ya waliy al afwi wal mu'afat. Salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi anbiyaika wa muballighi anbaika wa ala masabihi usrati wa mafatihhi nusrati. Wa a'idna min nazaghat ash-shayatin wa nazwat salatin wa aynat al-baghin wa mu'anat at-taghin wa mu'adat al-'adin wa udwan al-mu'adin wa ghalab al-ghalibin wa salab al-zalibin wa hiya al-mu'tadin wa ghayr al-mu'tadin. Wa ajirna allahumma min jawri al-mujawirin wa mujawarati al-jairin wa kuf anna akfa ad-da'imin wa akhrijna min dhulumati adh-dhalimin wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma hutna fi turbatina wa ghurbatina wa ghaybatina wa awbatina wa naj'atina wa raj'atina wa tasarrufina wa munsarafina wa taqallubina wa munqalabina wa ihfazna fi nafsina wa nafaisna wa 'irdina wa 'aradina wa ududina wa adadina wa sakanina wa maskanina wa hawlina wa halina wa malina wa ma'alina wa la tulhiq bina taghyiran wa la tusallit alayna mughyiran waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Allahumma ahrusna bi'aynika wa hawnik wakhsusna bi amnika wa mannika wa tawallana bi ikhtiyarika wa khayrika wa la takilna ila kilaati ghayrika wa hab lana afiyatan ghayra afiya warzuqna rafahiyatan ghayra wahiya wakfina makhashiya lawa wakrimna bi ghawashi ala wa la tuzfir bina azfara a'da innaka samiu du'a waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana wa salliyan ala an-nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimin.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.